Après si laa jël lañ oto ñu dem bañ accès ba ci côté kër Aziz la ma ne Aziz kon da ngay wàcce fii, man ma continuer. Aziz bu wàcce ma continuer. Léegi yéen a ngi fàttaliku dem, moo tax bu ma fi kenn waxal ne leen teesu ne teesu Aziz dañ koo rey ci mbedd bi, ma ko fi kenn waxal. Aziz teesu dañ koo rey ci mbedd bi, dañ koo agressé, dañ koo bët, dañ koo mbëkk ci oto, dañ koo mbëkk ci oto mu dee, ñu dem dugal ko këram, dañ koo jab rey mu dee, mu dem dugal ko ci appartement. Bu ma ko fi kenn waxal. Yow dama nekk ci direct, dama nekk ci direct. Xaaral ma rek la leen may ma s'il vous plaît. Sama woowee jotoo ma rek, may dama jàpp, dama nekk ci direct, dégg nga? Comprendre ngeen thèse bi que Aziz dañ ko oto da koo mbëkk wala dañ koo jam wala dañ koo rey ci mbedd bi, dem dugal ko këram. Fexeel ngeen gën a leen ci ñun, yéen les inspecteurs ak les enquêteurs de TikTok, ngir Yàlla dimbal leen ñu, dégg nga? Dimbal leen ñu ngir Yàlla, dégg nga? Fexeel ngeen tegal ñu loolu fële, parce que lii yaakaar naa ni leer na. Enquêteurs yi xam nañu Nabou dafa fen premier jour bi. Aziz demuloon hôpital. Non, Nabou demuloon ak Aziz hôpital, mais selon son ami nee na jottali na ak Aziz dimanche boobu. Aziz ne ko maa ngi nii hôpital di jël perfusion, def appel vidéo ak moom, di ko laaj ci soirée Tarba Mbaye bi lu mujj, ne ko toogal ñu waxtaan. Mu ne ko non, yow démb ñu ngi gisante samedi, yow nga bëgg ñu wax toog ñu waxtaan. Mu ne ko dama lay laaj mbir mi kii bi rek, mbir mi kii bi rek. Deuxième jour bañ ko interpellé, si la Nabou changé avis boobu. Nabou dafa génn, déggu leen fii, enquêteurs yi nee nañ Nabou ba mu génnee si dig ba pare deuxième jour bi, ñenn ñi rey daf leen woo. On tapote s'il vous plaît gars yi, on tapote s'il vous plaît. Dégg ngeen ma, Nabou deuxième jour biñ ko laaj loolu, ba mu génnee bañ ko laajee ba pare, dafa woote ñi rey. Xamu ne enquêteur yaa ngi toog ci portable ba farankulaay jël seen ataaya di naan ak café Touba, ak jël ay biscuit, jël ay croissant di lekk. Nabou fàtte na ni renseignements généraux yaa ngi toog ci portable bi, wut seeni thé, seeni café Touba, Nescafé, café meew, toog ci portable Nabou bi. Appel boobu yëpp gars yi intercepté ko, ñi mu dem waxal. Ñu laaj ko dimanche heure bii fan nga nekkoon, mun danam nelaw. Ñu ni Nabou dimanche heure bii fan la la fekkoon, parce que duñ la wax heure. Bëgguñu ñoom ñu jàpp après ñoom ñu changé seeni heure. Moo tax enquêteurs yi au final tribunal rek ngay déggee ni heure bi fan nga nekkoon, loolu juge bi di ko wax. Wala booy def confrontation tribunal avant jugement, avant jugement, confrontation bi ngay def ak le juge, Premier cabinet ou deuxième cabinet ou troisième cabinet, moom mu wax la di leen laaj yow heure bi fan nga nekkoon, nga wax heure. Mais si ak enquête préliminaire yi nekk ni doo dégg heure. Dañ la laaj fan nga nekkoon guddi gi fii, fan nga nekkoon, fan ban heure, nga ne ko heure bi. Looloo tax si kaw doo leen ko dégg. Kanta bu siwee, maanaam wàllum confrontation bi, bu ñu def confrontation ak le juge, bu ñu def confrontation, bu ñu def jugement bi au tribunal, loolu mën na nekk ñu génn heure bi yéen pour yéen ngeen mën a xam heure. Mais ñoom xam nañu heure, Nabou xam na heure, wax nañ ko heure. Yeneen six cinq incriminés yi ñoom tamit xam nañu heure bi, wax na leen heure, laaj na leen fan la ngeen nekkoon. Mais kanta ko pour mu jug si kaw, c'est kanta mu jug si kaw du am, du am, ñun duñ ko xamagul. Léegi ma àggale, bañ ko ko laajee dafa fen ci heure bi, dafa ni dafay da nelaw. Fekk ne loolu portable mu ngi woon ci biir kër, mu ngi biir, mu ngi nekkoon ci biir studio fi nga xamante ne mooy Aziz Dabala. Yéen a ngi fàttaliku berka démb, ma ne ko Nabou yàqu nga. Démb la wax, démb la yàqu laa wax démb wala tey, dama ne ko Nabou tu es foutu. Ban la laajee da nga waroon wax. Nabou ñetti wax li bokkul la wax ci dimanche boobu, ñetti wax yu bokk. Ma ne ko Nabou tu es fini, tu es fini. Ban lay laaj dañoo xam, parce que Nabou boobu portable am signaux bi mu ngi signalé ba ñuy rey Aziz, mu ngi signalé ci biir ni mu tudd studio wu Aziz Dabala. Dañ koo xam moo tax ñu la koy laaj, bu leen fen. Dañ la dem tëggal ndëgg sërëx. Ba tey maa ngi ci PV bi de, waxuma dara loo xamante sama yëfu bopp la, maa ngi ci PV bi. Loolu moo ma différentiel ak ñeneen ñuy def live. Duma wax lu ma xamul, li nekk ci PV bi laa leen di wax, parce que damay dem di liiri ji, damay dem di xooli ji. Duma fi wax mukk, duma fi sos mukk. Ñoom xam nañu jour boobu portable Nabou mu ngi woon ci même lieu ak ki nga xamante ne moo rey, ak ki nga xamante ne moo rey. Ñoom ñaar seeni portable mu ngi doon tàq. Ñeneen ñi seeni portable mu ngi woon ci biir tamit di signaux. Kenn rek la ci portable am fayoon. Kenn rek, kenn rek donc kese la ci portable am fayoon. Mais ñoom ñi ci des ñépp ñu ngi woon ci lieu ba. Looloo tax enquêteurs yi laaj ko may léegi d'accord, appel WhatsApp bi fan nga ko jotee? Looloo daan na, looloo daanoon Nabou. Xam ngeen lu daanoon Nabou? Appel bi fan nga ko jotee? Ndax Nabou si biiru studio bi dafaa jot, si biiru studio Dabala bi dafaa jot appel WhatsApp. Mu fen enquêteurs yi mu daram nelaw, mu ngi woon këram. Portable baa ngi signalé de, déggoo ma de, portable baa ngi signalé si biir studio bi. Portable bi signaux bi, bëgguma leen wan signaux fi, bëgguma leen wan fan lan moo leen daaneel ñoom, parce que maa bëgg yéen bu ëllëgee loolu même chose di leen dal te doo leen ko xam. Fayal sa portable mën nañ laa jàpp, dindi sa batterie mën nañ laa jàpp, tojal sa portable mën nañ laa jàpp, dëppateel sa portable mën nañ laa jàpp, dëppate ko, di nga jël sa portable dëppate ko si gën, mën nañ laa jàpp. Dañ lay jàpp buñ la bëggee jàpp. Bu dee yow yaa rey dañ lay jàpp. Affaire ba moo nga fa, dafa am luy tax mu mën a yàqu, dafa am luy tax kenn dootul mën a tracé. Te waxatuma ko, waxatuma ko, waxatuma ko tey, waxatuma ko suba, waxatuma ko gannaaw suba, waxatuma ko, pare naa ci. Léegi damay wax rek junju pare ci. Mais lii tax ñoom ñun les malfaiteurs ñu leen di jàpp, pare naa ci, parce que malfaiteurs yaa ngi ci biir direct bi.
Appel WhatsApp boobu Nabou muñ ko jotee ci biiru studio wu Aziz Dabala, moo tax ñoom ñu laaj ko appel bi fan nga ko ba muy dugg sa portable, fan la la fekkoon? Mu ne moom mu fekkoon sama kër. Loo dem def? Dam nam nelaw. Fekk ne appel bi mu ngi ko fekk ba ñu reyee Aziz Dabala ba pare, ba ñu reyee Aziz Dabala ba pare, mu ngi ko fekk kër studio Dabala. Dégg ngeen, Nabou ba ñu reyee Aziz Dabala ba pare, portable am mu ngi dem nekkoon di signaler ci biir fu mu nekkoon, parce que signaux yi la mooy déclenché wu nii nii, du bàyyi signaux yi, c'est par satellite, nii la directement, nii directement, xam nañ ko. Non, du appartement, studio la. Waaye nañu bàyyi appartement, studio la. Aziz Dabala yoroon appartement, studio la yoroon. Buñ di wax ay mots yoo xamante ne bu ëllëgee dañ naan xel mu sell yaa fi xoon appartement, or ko du appartement. Man studio la, parce que laajte naa ñu ne ma studio la yor, benn chambre, benn salon, benn waañ ak douche, lu la yor, dëkk deuxième étage, lu lañ ma wax. Te ki ma ko wax yàgg na fa dem. Léegi Nabou fen na premier jour, fen na deuxième jour, fen na troisième jour, quatrième jour ñu ne ko kitipte. Ñett yooyu yëpp da cee wax lu bokkul. Ñett fan yooyu yëpp Nabou wax na la ci bokkul, dafa fen. Enquêteur mën na maye lépp. Xaama enquêteur mu nga toog saaga ko ci audition, faalewu la, saaga ko garaawul, ne ko va te faire foutre, garaawul, faalewu ma leen, garaawul, dunduma leen, garaawul, dina continuer laajam. Wala at na jeye ba nga fen sa PV ba ñuy liiral la ko. Kaa ma may leen beneen encore, kaa ma may leen beneen. Xam ngeen Nabou binduluñu ko lu mu xamul, déedéet. Képp ku wax ni Nabou enquêteur yee ko bindal li nga xam, da ngay duul, waxoo dëgg. Nabou dañ koo auditionné ba pare, ba mu paree ñu liiral ko ko, ne ko Nabou Leye, yaa ngi judd at bi, yaa ngi kii mooy sa papa, kii mooy sa yaay. Maintenant fii laa la njëkk a commencé laaj nangam, nga tontu ma nangam, ndax lii am na, danga koy confirmer. Nga ne ko waaw. Muy liir di liir di liir di liir di liir, nga ne ko ndax li ma liir yépp dégg nga ko, ndax loolu la amee, ndax noonu la demee, amoo loo fàtte pour yokku ko? Nga ne noonu, aw ma dara li ma fàtte kiti na ko mu aw ma dara li ma fàtte pour yokku ko. Boo ko fàttewul, boo deful, ñu jox la bic ne la signeel, te signé. Premier jour bi signé na. Boobu mu ngi ci wax ni ànd naa ak Aziz Dabala ci hôpital ba, te ànd ak Aziz Dabala ci hôpital ba. Boobu Nabou, Aziz Dabala, ñoom ñaar ñoo ànd sa cant Ndeye Ndiaye Tyson. Du Ndeye Ndiaye Tyson promotrice. Man des fois bu nit ñi di wax Ndeye Ndiaye Tyson, nga taf photom ci live, nga juum, il faut ñëw ne damaa juum. Da ngay ñëw ne damaa juum, wala nga def Ndeye Ndiaye Tyson, parce que xam am liveur yoo xamante ni ñoom liveur yoo xamante ni mooy fi nekk ni seen compte yi dañ bëgg a yéegal, seen compte yi dañ bëgg a yéegal nii. Mais tant que xam nañu bu ñu defee teg photo kii, mais képp ku ci nekk Sénégal taf fi photo Ndeye Ndiaye Tyson wala nga def ci vidéo teg photo Ndeye Ndiaye Tyson, yow tey nga teel sa gat di dagg. Si loolu Mu wax enquêteurs yi dafa demoon ci cant googu. Enquêteurs yi xam nañu bii mu wax ni muy dëgg, mais bee du dëgg, bi mu njëkk wax du dëgg. Enquêteurs yi xam nañu bii bu mu wax nii ne man ak Aziz Dabala dañoo àndoon fii nga xamante ni mooy cant Ndeye Ndiaye Tyson ni ñetti mbaar, boobu mooy dëgg. Mais bi mu njëkk a wax ni dama jël Aziz Dabala yóbbu ko hôpital, boobu xam nañu day fen. Encore ma joxaat leen beneen fenaan bi encore. Bu mu waxaat ne Aziz Dabala, bu mu wax ni Aziz Dabala, Aziz Dabala, Aziz Dabala, ñu laaj ko ne ko fan nga nekkoon ba ngay jot appel bi, mu ni boobu maa ngi tëdd sama kër di nelaw. Boobu renseignements généraux yi waa DIC encore ñu ngi toog ci portable bi di naan café, ci portable, ñu ngi toog ci portable Nabou bi, ci portable Nabou lañ toog di naan café. Renseignements généraux yi ñu ngi toog ci portable Nabou di naan café. Ñoom liñ koy laaj xam na ko, xam nañ ko, ñoom xam nañ ko, xam nañ ko. Ñu ne ko foo nekkoon, mu ni maa ngi woon sama kër. Loo fa li xewoon? Mu ni dama dem nelaw. Oumy merci. Mais renseignements généraux yi xam nañ ko, mais ñu ne da dëgg de, dañu ko laaj ne ko message appel bi ba nga koy répondre fan nga nekkoon. Zisa Mbaye merci. Yéen a ngi dégg, waxuma leen lu ma xamul. Waxuma leen lu ma xamul. Dañ ko wax ne ko appel WhatsApp bi ba nga koy jot fan la la fekkoon? Mu ne ma fekk sama biir kër, dama dem nelaw. Non, avant dama dem nelaw, fan la la fekkoon? Mu ne maa ngi woon sama biir kër. Loo dem def? Dafa fekk may nelaw. Renseignements généraux yi xam nañ na bu day fen loolu. Mooy li ma wax, ñu ngi ci portable yi toog di naan ataaya, ci portable bi lañ toog di naan ataaya. Yow lay renseignements généraux waa kii wala Nabou moom ba muy dem DIC xamul DIC. Nabou ba muy dem DIC xamul ñu ma dem demal fo xam fu mu dem dem. Ñun fen da nga lay jàpp, da nga fen ñetti yoon, ñetti PV yépp dañ cee wax lu amul. Ñoom ñu lay laaj ngay fen. Yow ñi ngay fen, yow ñu ngi sa portable, gis nañu sax yow li ngay nëbb, yow li ngay dund, bu dee lu rafet la, bu dee lu ñaaw la, xam nañ ko ñoom. Mais ñoom taxul loolu seen yoon nekku ci. Ñoom dañoo waat avant ñoo def loolu, dañoo waat, dañoo juré que vie privée yooyu ñoom seen yoon nekku ci. Leen tax a jóg mooy l'essentiel li xew ci enquête bi. Ñu soxla par exemple ñoom appel yi ak conversation yi yenn yi ñu soxla ci numéro yi nga xamante dañ koo ciblé, yooyu la ñu bëgg a déglu. Mais à part d'autres am na yeneen yoo xamante ne ñoom soxlawuñu ko. Moo tax ñoom ñu maandu lañu. Les renseignements généraux waa DIC dañoo maandu, dañoo maandu, dañoo maandu. Ba ñu defee loolu, ñu laaj ko heure bi fu mu la fekk, loo dem def? Dama dem nelaw. Fan nga nekkoon? Maa ngi woon sama kër. Ñoom ñu xam ni ñoom liñ lay laaj ni yaa ngi woon kër Aziz Dabala. Bañ koy laaj muy fen, danam nelaw. Boobu nelawul, boobu mu ngi kër Aziz Dabala, boobu Aziz daa dee na ba pare. Te Nabou nee na, te Nabou nee na, te Nabou nee na woo na Aziz Dabala jotu ko.
Boobu woo nañ Aziz Dabala. Nan lañu Nabou, nan lañ ko mën a menacer? Nabou mënuñ ko menacer. Bàyyi leen loolu, bàyyi leen yooyu. Il faut topp leen ma. On parle avec le cerveau, comme j'ai l'habitude de dire, un esprit sain dans un corps sain. Xel moom jëriñ lu dul xalaat. Dañ déglu rek li enquêteur di wax, ñu faram fàcce ko, ñu faram fàcce ko. Déglu leen enquêteurs yi. Xale bu dus, merci. Enquêteurs yi dañu laaj Nabou la moo indi arrestation de Nabou, la moo indi garde à vue de Nabou. Lii la dañoo xam yii yépp daf ko fen, waaye benn bii wax na ci dëgg. Ñun ban mu ni fu mu waxee ni dafa demoon cant ak Aziz Dabala, boobu ñoom xam nañu boobu mooy dëgg. Waaye bi mu njëkk a wax ne dama demoon hôpital ak Aziz Dabala, dama ko yóbboon hôpital, après ba ma pare dama ñibbi, boobu enquêteurs yi xam nañu day fen. Par la suite la ñëwaat changer version ne du hôpital, dafa àndoog moom ci benn cant. Ñu ne ko ci fan? Mu ne ñetti mbaar. Ñu ne ko loolu la fa dem def, ñu dañu demoon ci benn cant, kañ ngeen ñibbisi? Xanaa xamoon Nabou ba mu duggee ñetti mbaar bay ñibbisi, portable bi, heure bi, minute bi, ba ni ma accès ba Aziz, ñoom ñaar ñu tàkkalikoo, ñoom ñaar ñu tàkkalikoo. Renseignements généraux yi xam nañ ko. Moo tax foofu mu préciser Nabou, mu ne dama ko wàcce ci rond point bi, après bàyyi ko ne ko Aziz man damay dem ma ñibbi, yow léegi doxal nga dem. Léegi foofu Nabou xam na ni enquêteurs yi ñu ngi ci moom léegi, maanaam taluñu ko léegi, mais ñu ngi koy gën a tal. Mais ce que c'est fait est fait. Léegi nag boobu doyul de, au lieu mu continuer wax dëgg, au lieu mu continuer wax dëgg, mais mu ngi continuer di fen enquêteurs yi. Jotul menace, Nabou jotul menace, ndax selon les PV ba tey waxu ni man damaa jot ay menaces. Li ma dégg enquêteurs yi wax, li ma dégg journaux yi bind selon le PV de Nabou, amul benn yoon fu Nabou waxee ni dama jot ay menaces, amul benn yoon fu mu ko waxee. Léegi ba mu jógee ci cant ba, moo tax démb léegi ba mu jógee cant ga, yéen a ngi fàttaliku, maa ngi leen di fàttaliku ne bu leen ma gëmloo Aziz dañ ko rey ci mbedd bi, dañ koo fiir ci mbedd bi, dañ ko agressé ci mbedd. Fexeel bu leen ma ko gëmloo, ngir Yàlla, ngir Yàlla, fexeel leen ngir Yàlla, man leen bu leen ma ko teg sama loxo. Ñan ñoo tax ma koy wax? Mooy ñi nekk ci les inspecteurs ak les inspecteurs pluriel wala singulier wala féminin wala lu mënta doon. Sama genre inspecteur bi, inspectrice bu bees bi, Awus Kiti, moo tax genre boobu Awus moom moo taxoon sax may gën ak Awus moom. Xam nga yàpp naa ko, lu ma neex laa koy wax, lu ma ko saf laa koy wax. Awus lu ma neex laa koy wax. Bu dee Kapo, lu ma neex laa koy wax. Kapo mën naa wax lu ma neex ci moom, parce que moom xam na ma xam, Awus tamit xam na ma xam. Mais bu dee ñeneen ñi, lu ñu leen wax bu leen gëm, ndax du ñu liir kati PV. Ñoom ufoor bi moo leen doy, coow li moo leen saf, buzz bi moo leen neex, vue bi moo leen saf. Bu leen kenn déglu, lu ñu leen wax ay duul la, ay fen la. Képp ku toog di jooy ci internet bi naan dee bi dafa mel ne day duul. Aziz ñu ngi ko rey depuis mardi, ñu ngi gis corps bi depuis mardi, amul ku ci def live di jooy, amul. Quelques jours après ngay jooy, ay duul la. Léegi moo tax ma gëmloo leen, ma wax leen ne leen fexe la bu ma kenn gëmloo ne dañ ko agressé wala dañ ko rey ci mbedd bi dem dugal ko. Waaw, baal leen ma saaga ya, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Dañ koo jël dugal ko. Ñi taxaw may wax mooy ñooñu. Man leen déglu leen la PV, déglu leen yenn quotidien yi Sénégal dañuy am PV, ñoom dañoo sob et ils ont droit à l'information. Waa DIC am nañ droit jox leen quelque rek wax leen, mais duñ leen jox PV, dañ leen jox wax leen. Bu leen waxee ñoom automatiquement ñoom ñu noté.
Dégg na gars yi, moo tax foofu ma tegal leen thèse boobu, bu ma kenn gëmloo lii. Léegi Aziz ñibbi na këram dimanche 22 heures. Dimanche 22 heures. Portable ñii ñu jàpp nii, kenn rek, kenn kese moo la signal portable am nekkul woon ci alentouru fi nga xamante ne mooy kër Aziz Dabala. Nabou Leye mu ngi fa woon, portable am signalé na fa. Assane ak Ousseynou la même chose. Mbës Ndës la même chose. Mamadou Lamine Diawo la même chose, la même chose. Mais dafa am li ma jaaxal ci loolu. Bu dee moo tax man leen dem, maa ngi naan leen bu leen ma gëmloo ngir Yàlla, bu leen ma gëmloo dimanche lañ ko rey. Mais gars yi, man daal dimanche lañ ko rey daal xaw na ma jaaxal, parce que nee nañ ma Wally liggéey na lundi. Moo taxoon ma jox leen thèse samedi, ma leen bu leen fàtte ne Wally dafa fanaani woon Kër Massar, xëy dimanche ñëw ñibbi si Pikine. Ma ni samedi am na ko Aziz Dabala nekkaloon. Samedi am na ko Aziz Dabala nekkaloon samedi. Man leen samedi am na peut-être ku Aziz Dabala nekkaloon, waaye dimanche la Wally ñëw, dimanche la cant gi amoon, dimanche la ñu remarqué, dimanche la ñu remarqué Nabou ak ñeneen ñi ñu ngi woon ci après, maanaam pas dimanche, waaye dama ne après ba ñu reyee Aziz Dabala, ba ñu reyee Aziz Dabala, ñoom seeni portable mu ngi dem signaler ci biir studio Aziz Dabala, selon le PV, selon le quotidien Libération. Léegi ki nga xamante ni mooy Mamadou Lamine Dia, ci PV bi mu def fële, ci PV bi mu def fële, Remo bul kii, Remo bu ma bul épinglé, bàyyi ma continuer, bàyyi ma continuer s'il vous plaît. Selon Mamadou Lamine Diawo, nee na le fameux PV de Touba, merci, nee na moom ak ki nga xamante ni kat ak mooy Wally, ñoom ñaar dañoo daje, moom mu gis ko, moom mu gis ko muy dugg fi nga xamante ni mooy ci appartement bi. Duñ taxaw fii, fii nag jarul taxaw, fii jarul taxaw wala. Ndax ma ñëwaat fii, ndax mu jar taxaw mooy jëlal leen lundi, jëlal leen ma dimanche, dimanche bi jëlal leen ma ko. Mu ni Wally da koo gis. Ñun patron Wally ak copain Wally ne Wally nan lañ ko mën a reyee samedi wala dimanche, ndax samedi mu ngi nekkoon këram Kër Massar fanaan fa. Mu ne dimanche nan la mën a nekk, parce que lundi liggéey si na Colobane.
Dégg ngeen, dégg ngeen, déggu leen bu baax a baax, déggu leen ma fii bu baax a baax, déggu leen ma fii bu baax. Dimanche Nabou Leye dafa ni woon bu njëkk ba dafa àndaloon moom hôpital dimanche. Ñu laajaat ko deuxième jour, mu dafa dem cant dimanche. Ñu laaj ko fan nga nekkoon, ñu laaj ko fan nga nekkoon dimanche, appel bi ba nga koy jot fan la la fekkoon, muñ dafa dem nelaw dimanche. Te fekk ni li muy wax noonu yépp c'est pas vrai, nekkuloon du nelaw dimanche boobu. Loolu ñu koy laaj noonu, moom boobu signaux yi mu ngi wane ne mu ngi kër Aziz Dabala. Loolu dimanche. Revenons lundi. Lundi, le tueur, l'assassin Mamadou Lamine Diawo nee na si PV bu Touba bi, bi mu njëkk a wax si PV bu Touba bi, nee na moom si boppam li Waly ba muy dugg si appartement bi, Waly gis na ko. Si PV bu Touba bi nee na Waly gis na ko si PV bu Touba bi. Nee na ba muy dugg si appartement bi, Waly gis na ko si PV bu Touba bi. Ñëwaat leen, ma ñëwaat ci PV bu Dakar. Ma ñëw suba démb la def ci PV bu Touba bu Dakar bi. Le PV de Dakar mu ni ba ma reyee Aziz Dabala ba pare, dama pare dem rey ki nga xamante ni mooy Waly. Te wax na ni le PV de Touba nee na daje naa moom si escalier yi muy demee gis na ko. Le PV de Touba, le PV de Dakar mu ni dafa dem ba mu paree dafa dem fekk Waly si néeg bi rey ko. Yéen a ngi gis dimanche si Nabou, yéen a ngi gis lundi si Mamadou Lamine Diawo, parce que si ñoom ñaar ñooñu lañu mën a concentré wu. Après dama leen ñëwal si Ousseynou ak Assane ak Ndës, comprendre ngeen, dama ciy ñëw. Pourquoi nijaay ji ñu arrêté ko? C'est droit la ñu wax tax ñu arrêté ko, ndax avant ñoo dem Touba la Mamadou Lamine Diawo wax ki nga xamante mooy nijaayam que dafa rey Aziz Dabala ak booyam bi mu nekkaloon fii nga xamante mooy si appartement bi. Mooy complice lañ koy jàppale, même bu boolee complice la, parce que c'est trop tard. Même bu taxee, dégg leen ma de, pour leen yoon dafa sew. Même bu taxee ñu jàpp, même bu taxee ñu jàpp, loolu yoon moo sew, yoon xamul loolu. Yaa ñu dimbali, yaa ñu dimbali, jërëjëf. Yoon xamu ko, mais première heure la xam. Yoon li mu xam mooy yoon moo sew, moom première heure rek la xam, moom deuxième heure ou seconde heure, non, loolu xamu ko.